Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Soxna Asta Walo Nawel Mbàkke, wayjur bu jigéen bu Maam Jaara Buso borom Poroxaan, moom mi di wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul bi ñu dippee borom Touba. Soxna Asta Walo di maam ci Sëriñ Touba, nekkoon jigéen bi nga xamante ne giiru dundam daf ko saxoo ci li suñu borom digle.
Maam Jaara Buso.
Mu di doom ci Ahmadu Soxna Buso Mbàkke, doom ci Maam Maharam Mbàkke. Soxna Asta Walo ab jàngalekat alxuraan ak poñu yi saxoo ci diine bi la woon. Ci loolu nag la tàggat kooke di doomam Soxna Maam Jaara Buso Mbàkke. Ci yiwam, colinam itam dañ ci doon ràññee loolee nga xamante ne moo di ay jàllaba. Maam Asta Walo da doon wàcce kaamilu alxuraan bépp guddi. Jigéen bu sell boobu noonu daal dina dund ci li tollook 130 at. Soxna Sile giiru dundam daf ko saxoo ci di topp ci li suñu borom digle, rax ci dolli di tàggat doomam kooke di Soxna Maam Jaara Buso Mbàkke. Tey jii bu ñu demee ba ràññee ko ci dëkk googu noonu di Poroxaan, gannaaw Yàlla, waajuram ju jigéen jooju noonu daf ci xaroon tànku tubéyam. Soxna Maam Asta Walo Nawel, yàlla na ko Yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.